Bu sama xel sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takale maak sama famille. Lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane.
Cey Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, ub sa njaboot te doo dox ba xoof. Maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg. Maa ngi nii xàmmeetuma lu nëbb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon.
Cigarette bi léegi laa ko jënd.
Won ma baaraam bi, won ma baaraam bi.
Sëñ bi, léegi laa jënd cigarette bitig.
Ma xool baaraam bi, talal la baaraam.
Cigarette bi léegi laa ko jënd. Waaye dawal leen ma yërmande, xoolal li ma jënd ndax sama bun na. Xoolal li ma jënd ndax sama bun. Ootal ma Kër Mbaye Fall. Góor, ootal ma Kër Mbaye Fall eh.
Man maa ngi fii.
Waa Kër Mbaye Fall. Eh, ootal ma Kër Mbaye Fall yow.
Gis nga ah.
Waaw, gis naa ko, waaw.
Nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon, di jëf jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may bàyyi leen ak seen bopp. Xam ngeen sax li leen fay xaar, kon jarul lista xaar. Bàmmeel buy tàkk bay sa xaar, gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa. Du alal, du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul.
Dem fu sori ma xam ne karaama sama daan takk ndaw bi bay ma jaaru di taxliif wax nelaw wax fuddoo ko wëlbatiku wëlbatiku yu metti ngeen koy gis. Xam naa sax looloo waral ngeen jàppale ma ba dimbali ma, yeesal ma nii. Bu ngeen ma yeesalee nii nag ba sama xel dellu si waat, xam naa ne naxuma Yàlla, naxuma sama borom, tooguma tamit muñ ko, waaye dem naa ba xam ne tamit li ngeen def nii moo gën salama ne woon.
Allahu akbar.
Kon li ngeen def nii moo ko gën. Waaw, waaye yéen moom da ngeen sàmm ba matale ko te ba def ci yërmande ba dóoroo leen ma, gaañoo leen ma, te sànq mënoon na demee nu ne. Def naa ko dee Sidna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ñu ko Yàlla boole ñu bokk ñun ñëpp bi jaay Sidna Muhammad sallallahu.
Waaw, ñëwal ñu dindi kii bi ci baaraam. Aleykum mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokki àdduna wërngal këpp. Association Taxawu Ñu Wéradi, ginnaaw bi ñu woowee cas urgent léegi léegi ci ambulance bu bees bi nga xamante ni dénk nañ ñu ko te jëm Yàlla tax, lii rek moom mooy njariñam. Jël nañ malade bi, yóbbu nañ ko hôpital Thiaroye. Hôpital Thiaroye daal dañ koy defal comme dafa agité woon, ñu fexe koo injecté mu dallu. Waaye ñoom mënuñu woon a dindi li nga xamante ni mooy jaaro bi. Bi ñu jógee hôpital Thiaroye, ñoom ñu yebal ñu ne ñu dañ ko yóbbu hôpital Pikine bi nekk ci camp Thiaroye. Ba ñu ko fa yóbbu, yóbbu ko urgence, ñoom it ñu xool ko ni ñu woo kii moom du suñu cas, jël leen ko ngeen transféré ko CTO. Association Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, xam ni bu ñu demee CTO tamit, ñoom bu ñu ko xoolee amaana mën na am ñu tetal ñu ci yeneen hôpital yi, ndax c'est pas la première fois am nañ malade jaabanteeg moom ci hôpital yi ba sonn, ba fii la mesure mu jëntal ko du ñu gën a. Loolee tax association bi jël décision dindi li nga xamante ni moom moo di jaaro bi. Jaaro bi nag mu nekk loo xamante ni bàgg la buy nekk ci cloison cardan godé la, mu nekk lu metti. Léegi dañuy topp association Taxawu Ñu Wéradi di xool ba xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Dinañ ko dindi wala duñ ko dindi, mën nañ koo dindi wala mënuñu koo dindi, nañu leen ànd ak ñoom xool leen. Association bii moo jar a jàppale. Yéen ñi nga xamante ni liggéeyal Yàlla moo leen tax a jóg, sàkku ngërmande Yàlla moo leen tax a jóg, tàbbal leen seen ñaq ci liggéeyub Yàlla bii. Malade mental bile ki nga xamante ni moo ñu ci woo, nekk foofu ci diwaanu Tëngéej, nekk sàmmkat, nekk koo xamante ni maanaam ay jaay xar, jaay jur lay def. Waaye bi mu gisee malade mental bi rek, xelam dem ci association Taxawu Ñu Wéradi, mu yëkkati téléphone am wooñu, ñu daal di koy wuy ji ci saase. Bi ñu yeggee, gis nañ ni kam ñu doon wooyee ku jara dimbali la. Léegi nag topp nañ ko ci hôpital yi, léegi nañu dem. Gis nañ association bi sang nañ ko, wat nañ ko, toppatoo nañ ko, jox nañ ko mu reer ba suur, mi ngi nelaw. Léegi nañ topp an Taxawu Ñu Wéradi ba xam bàgg bile, gode bile, ndax dinañ ko dindi ci malade mental dem duñu ko dindi. Bu dee dindi nañ ko nag, Na ngeen xam ni c'est association En Taxawu Ñu Wéradi, la solution des malades mentaux. Nañ ànd ak ñoom.
Ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Li ko soof ne lii metti na. Li ko soof ni ne lii metti na. Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Gis waajeeg la mu yor yow ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale koog sagoom lëg waaja romb laa yow.
Dindi dindi. Non, day dagg. Matar, Matar, Matar Faye, bëggoon nañoo xam lan moo sabab association Am Taxawu Ñu Wéradi di dindi lan moo nekk ci baaraamu waa ji.
Waaw, baaraam waa ji godé cardan la ci dugal. Mooy yi ne ci pneu oto yi di ko tax boo dugalee vitesse oto bi mën a tourner. Moom la dugal ci biir baaram bi, dem ba baaram bi nar a yàqu.
Ñu gis ne dem ngeen ci ñaari hôpital, ñu ni leen dem leen ci hôpital yu mag yi, mu mel ne xam-xam bi koy dindi mi ngi ci yéen.
Waaw, mu ngi ci ñun, mais nag suñu sœur yi jàppale ñu ci trop, defal ñu li ñu bëggoon.
Ndeysaan.
Incha Allah, xam nga ñu fexe ba mu dañ ba pare rek.
Waaw. Incha Allah.
Alo ñaar
Jox ko beneen pince bi.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko.
Pince à gaz yor ma ko de.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko.
Débranché fii, débranché fii, débranché.
Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla.
Waaw, mooy bëri bagage lu ñu soloon xeeñ boo ko tiimee sax. Waaw, boo amul yërmande tuuti da ngay dem bàyyi ko moom. En même temps nga gis jaaro bi ni mu def baaraam bi, parce que cas yi mel nii gis ngeen ko Kaolack, gis nañ ko jàmm gën, gis nañ ko tamit benn dëkk bi ñuy wax Khombole.
Xombal.
Ñu si bëri seen baaraam da siy deñ. Kaolack moom man foofu laa gisee ni ba tey ku takk weñ dañ ko tekki, parce que Kaolack paa boobu baaraam yëpp dafa mujjee deñ, benn baaraam bi maa ko téye mu deñ. Lii dafa doy waar te ñoom duñ ci rendre compte, weñ buñ jël rek dañuy dugal seen baaraam parce que ànduñu ak seen xel.
Waaw, ndax lii dafa nekk loo xam ne maanaam du guléet. Ndax lii nii dafa nekk loo xam ne du guléet, ndax kii jaam la ni ñun.
Ndeysaan.
Ëllëg mënoon nañ mel ni moom, ndax lii nii dafa metti. Ku xool baaraam nga xam ne dafa metti, ndax Lii ku mu daloon si ñun ñi tey rek doo nelaw, surtout moom mii. Comme boog mënuñu woon tëdd tey ci lal te lii dañul. Moo tax tey ñun ñoo opté pour def lii te Yàlla tax. Comme tey bu ñu nelawoon rek, comme li ñu woote dëgguwul ci ñun. Comme nit lépp li ngay woote na fekk mu dëggu ci yow. Te loolu laa gis, dañ ci dëggu. Mun naa wax ci suba ba léegi yéen a ngi ci di dóor waar. Daanaka ñun ba ñëwee yàggul, dañoo ñëw rek fekkee, mais lépp def ngeen ci lu rafet, macha Allah. Mais nag di wax tamit fii ñu ñëw nii di rafetlu lii, ndax li nekk ñu bëree ko ñeme, ndax am na fu bëri fi mu jaar ñoom ñemewuñu ko. Di la yóbbu ay CTO bu nga mujjee fii hôpital boo xam ne man mun naa wax hôpital yi sax la ñu war a gën a mën a jàppale sax hôpital yi mag yi.
Waaw, man maa ngi tudd Baye Laye Sarr. Waaw, sama teewaay fii nag mooy yërmande, comme yërmande gi ngeen am si jaamu Yàlla mi ba gis ak wér-gu, gis ak métit gi nga xamante ne moom la am, li mu yenoon diis. Yërmande googu ngeen am ba ñëw taxaw, man dama ñëw rek gis nga association boobu ngeen am si moom ak ni ngeen doxalee noonu, mu xam ne dafa biir sa fa boromam kase, parce que fa boromam kase ngeen mën a amee lii. Amul nit ku leen mën a fay si lii, amul nit ku leen mën a fay si lii. Ngeen jël ko taxaw ko, te suñu borom sax danga wax nit ku taxawu nit, man maa lay taxaw sam bopp. Comme li ngeen am nii dafa garaaw, dafa yéeme. Association bi tam maa ngi koy rafetlu, wax dëgg fa Yàlla maa ngi koy rafetlu.